Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur, auditeur, internet Asfiyahi radio télévision. Man El Badou ñi ngi ma dellusiwaat ci dimanche jile, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla yiw, di leen ñaanal Yàlla sutura, di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi. Fi leen toogoon dimanche ji weesu, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekk dimanche, Yàlla may ñu ko, ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag seen émission Ashifa daf leen demaloon fële ci dëkk bu tedd ba ñuy wax Tivaouane. Ku ne Tivaouane wax jàngale, ku ne Tivaouane wax daara, ku ne daara wax wér-gi-yaram. Tey nag ñu amoon seetlu duggoon ci daara Zawiya Maam Seydi El Hadji Malick Sy ba ca Tivaouane pour xool ñi nga xam ne ni moom mooy ndongo daara yi, tout tànk yooyu le naka la ñu leen téye ci biir daara jooju. Bëggoon seqoon waxtaan wi ak docteur Serigne Alioune Ba, waaye nag ma ubbee waxtaan wi ak Serigne Mouhamadou Kébé, nekk jàngalekat, nekkit surveillant ci biir daara jooju la. Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaara bu baax, di la dalal ci seen émission Ashifa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji El Badou Ñing, ñi ngi lay nuyu ci baatu lislaam, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di ñaan Yàlla nuyoo boobu li mu ëmb ba Yàlla jox ñu ko ñu koy jokkalante, Yàlla na ko Yàlla wàcc ci sa kaw.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Mu jàll ba àgg ci suñu télé bu tedd bu màgg bii di Asfiyahi.
Amiin yaa rabbi.
Mu law nag ba support yi kër gi am yépp di ci wax, mu wàll leen ba wàllaale mbooleem média yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci àdduna bi yépp. Yàlla dool leen sutura ak tawféex, dool leen jàmm. Ñu lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga ànd ak liggéey bi ak say kilifa ci turu daara ji nga xam ne moom ngeen ziyaar si tey, muy daara yi Seex Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu. Ñu wuutu fi suñuy magu daara ñi nga xam ne ñoom lañ séq ak liggéey bi. Ñu mën cee tudd ku mel ni suñu mag Xaaji Pape Ndaw ak suñu porte parole niñ koy mën a waxe, muy sëñ Maam Ousmane si dafa génn, ndax lu bari ci wàllu daara ji ci yu ñu war a wax ñaare moo ñu koy waxal. Ci seen tur ñoom ak turu jàngalekat yi ak turu taalibe yi, ci lañ lay dalale jàmm, di la nuyu, di la ziyaara. Waaye def ko nag ci turu suñu kilifa di suñu bunt, maanaam ñun dañuy jaare ci bunt bi yéeg, muy suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, ñu di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam bi mu am ci ñun. Moom nag moo ñu koy yéegal ba ca kilifa ga, jaare ko ci Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo, magam, xaritam, soppeem, mu jàll ba ca xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi nga xam ne tey moo fi Seydil Hadji Malick. Ñu séddale ko nag ci njabootu Seydil Hadji Malick yépp, suñuy nuyoog suñuy ziyaara ba mu law ba daj mboolem jullit yi, incha allahu taala. Su ko defee nag ñu dalal leen jàmm, di leen déglu itam ci yi ngeen soxla te ñu mën caa indi ay baat, ndax ni nga ko waxee.
Ñun ñooy taalibe bi gën a ndaw ci daara ji, waaye wuutante la, ndax daara ji dafa am ay pàcc. Ñii dañuy ne ca xalqa ya di jàngale, ñii yore leneen, xëy na dina ñëw ci sa biir waxtaan. Waaye ñun ñu dénk ñu ñu toog fii di surveiller ak toppatoo ñi nga xam ne ñooy ñëw di laaj seeni njaboot, wala ñiy indi seeni doom ñu war leen inscrire, ak yépp yi nga xam ne mooy aju ci wàllu information ci biir daara ji. Ñun lañ ko dénk, ñu toog fii di leen ko saytu.
C'est magnifique.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Bon, sëriñ bi, de manière générale, daara ji rek taxul may wax, mais bi xaj na dafa jëm ci laaj bi ma bëgg a laaj, muy responsabilité bi nga xam ne nii moom la Yàlla teg ci ndodd ki nga xam ne nii dañoo jël xale mu bàyyi yaay, bàyyi baay, ñu jox ko ko. Kooku boobu responsabilité nu mu toll?
Responsabilité bi ni mu toll, alhamdulilah rabbil alamin, yaakaar naa sëriñ daara bu nekk war na ko bàyyi xel. Responsabilité bi weesuwul responsabilité bi Yàlla jox waajur, ndax nit dafa foor. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu mawludin yuladu al fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, ci misaal, képp ku juddu danga mel ni këyit bii weex tàll, amuloo benn tache, amuloo benn bind, amoo dara lu ci nekk. Waaye waajur yi la Yàlla jox, noo mel ëllëg ñoom la. Soo jubee nekk jullit, nekk ku baax, waajur yi la. Soo melee neneen nu Yàlla gërëmul itam, waajur yi la. Responsabilité boobu nag mooy responsabilité sëriñ daara bi, ndax dafa mel ni masuuliya, responsabilité bi Yàlla joxoon waajur bi, bi mu ko joxee doom ji, waajur bi dafa yëg ne man li ma ci waroon a def pour doom ji mel ni mu war a mel, lottu naa ci. Kon yow sëriñ daara bi, damay yëkkatiwaat loola ma Yàlla gàlloon, teg ko ci say loxo pour nga mottali ma ko.
C'est magnifique.
Kooku nag sëriñ daara bi dana bàyyi xel ne man kon xale bii nu mu mel sama ëllëg man lañ koy laaj. Looloo waral sëriñ daara bi bu tëddee du nelaw. Looloo waral suñu sëriñ tey di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ku ne xam na ne am na njaboot, am na ay kër, waaye talatul dara ci àdduna lu mooy di superviser xale yi nga xam ne ñoom lañ ko jox muy responsabilité. Du fanaan ci benn këram, du yendu fenn lu dul bu ko ay kilifaam yëkkati. Su demee dox ko buy jeex mu gaaw ñëw. Saa bu nekk mi ngi surveiller. Fi ngay gis ci kaw mu nekk ay verre ak fenêtre yépp, amul temps wu nelaw. Chaque une heure de temps bu nekk, lu mu guddi guddi, mi ngi jóg ubbi fenêtre yi, di sëpp, di yërndu, di xool, di xool responsabilité yi nga xamante ne moom la Yàlla gàlloon waajur yi, waajur yi wóolu ko ci, gàll ko ci loxoom, moom itam muy bàyyi xel loolu. Su ko waxee ñun ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufam di ko jàppale, loolu la ñuy xam ba suñu kemtalaayal kàttan ñu koy def ci responsabilité boobu, ndax xam nañ ni mu toll woon.
C'est magnifique.
Tabaaraka.
Et c'est très bien dit. Waaye sëriñ bi, jaajëf waay. Mais mu am lu ci am solo ci yar ak jàngal ndongo, bu ci manqué rek dina mën na sooxe, muy wér-gi-yaramu xale yi. Loolu fii ci daara ji nu ngeen ci doxee?
Ci wàllu wér-gu-yaram.
Waay.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nga ko waxee, taalibe ku ne xam na ne niñ ko yare ak tarbiya bi ñu koy jaarale mën naa ñeme xiif. Ñun ñii Yàlla dimbale nañu ba am nañ ci formation bu dëgër a dëgër boo xam ne soo ñëwee nekk gan, boo moytuwul, boo fi defee ñaari fan sax mën ngaa daw, wala da nga naan ñii est-ce que ay nit lañ, ndax pour nga toog ba gis ñuy lekk wala ñuy naan day jafeñ. Li ma bëgg a wax foofu mooy taalibe mën naa ñeme xiif ndax tàggat nañ ko ci. Mën naa ñeme mar ndax tàggat nañ ko ci. Mën na ñeme rafle ndax tàggat nañ ko ci. Waaye nag mënut supporter wér-gu-yaram, ñàkk wér-gu-yaram. Su feebaree rek dal di banku.
Wallaay.
Kooku nag moo tax dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wér-gu-yaram fii ni ñu koy bàyyee xel, lu histoire bu yaatoo yaatu, bu yàgg yàgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Yàlla dimbali nañu ci ba ñuy gën di avancer bu baax a baax. Nam daan doxe bu njëkk, ñun liñ ci jot a fekke, képp ku fi feebar, comme ni ma la wax léegi ci responsabilité sëriñ bi, Jomb na nga yëkkati sa njaboot, doyloo ko, jox ko ko ba pare, mu lay woo naan la sa doom dafa feebar, indi ordonnance. Képp koo xam ne fi nga nekk ci daara ji, boo feebaree, nañ daan doxale naka jekk mooy jël yóbbu hôpital. Lu ci war ci ordonnance ak ya ca aju, ñu ñëw wax sëriñ bi, mu làmb poosam génne jox ñu, ñu faj. Noonu lañ ko mos di doxale ci daara ji. Ci gàttal, defe naa ci jamonoy jumaa, ci jamonoy gàmmu gi, am na waxtaan buñ ci defoon. Ma ne leen, pour wax li jur lii fi nekk tey te mu am solo lool. Ma ne leen ñun dañoo demoon ci suñuy jamono ba yàgg, ñu yërëm sëriñ bi sax ci wàllu ordonnance ak yooyu. Ñun en tant que ay ndaw, ñu ne woon nañ jéem di ci def suñu kemtalaayal kàttan. Ñu amoon fi jamiya boo xam ne sëriñ bi moo joxoon ndigal ñu ci daan jàng di waxtaan ci biir. Guddi àjjuma wu jot kenn waxtaan. Ñuy cotiser ay 100 francs ki ay ku tardé joxe 2 dërëm ak yu mel noonu. Buñ jàngee kaamil, yenn saa yi nga am yalwaan ñëw dajale. Ñu di ko def ba mu nekk benn somme. Ni ma la wax, feebar yàgg ñoo sonal. Ñuy jéem ñun en tant que ay ndaw, donte na mënuñu dara, ñu jël suñu kenn ci ñun, ci Ibrahima Wade, mu doyloo ko ci côté boobu, yëkkati xaalis bi teg ko ci loxoom. Suñu mag Mor Ñang di suñu kilifa, nga xam ne jamono boobu di li ma lay ay 94 jëm côté yooyu, ku ci feebar, bu dee luñ mën a yenu ñun, ñu yóbbu la hôpital, bu dee ordonnance bi ay 1000 francs, 2000 francs, attan nañ ko. Ñu ne acci bindal këyit, nga dem jox Mor Ñang mu signé, nga jox Ibrahima Wade mu génne, ñu dem jënd. Suñu dépassé, ñu jàllale ko ci sëriñ bi. Waaye waajur moom du ko yëg. Noona ci lañ doon dem, muy avancé ndànk-ndànk, ñuy dem ba fa tabarakallahu docteur yi ñëw di ñu jàppale. Ñu bëree bëri ci ñi aju ci xadara bee kër gi, di ay doom, di ay njaboot, ñëw di ñu jàppale ci daara ji, ndax daara ji yaatu na. Ñépp ko bokk.
Wallaay.
Sëriñ bi du laaj kenn, du yalwaan kenn, du woo kenn ne ko kaay jàppale ma. Waaye ñépp nag la jaboote. Képp kum jaboote nga am sa yéene ñëw ne dama bëgg a jàpp ci daara ji itam, te sa yéene sell, ñu ubbi la bunt bi. Noonu lañ def ba li ci mujj ci gàttal, association boo xamante ne dañoo ñëw pour jàppale daara ji, nga xam ne xëy na ay benn benn nit ñoo daan ñëw di ñu jàppale, ñoo xam ne xëy na bugguñoo tudd seeni tur, ndax am na ñoo xam ne loolu gënalu leen, waaye ñépp fas nañ leen ci suñu bopp yi. Te léeg-léeg sax sëriñ bi daanay def bu ñu jàng kaamil, xool mboolem ku dugaloon sa loxo ci daara ji, kenn par kenn, mu ne tudd leen seen tur yi, ngeen ñaanal leen Yàlla. Waaye nag am na ñoo xam ne xëy na duñ bëgg tudd seen tur fii, waaye ñépp fas nañ leen fii ci suñu mémoire yi, di leen ñaanal Yàlla, nga xam ne yàgg nañ ñëw di ñu jàppale ci lu dul ñun ñoo ko sàkku ci ñoom. Waaye bi association bi ñëwee doon mbooloo, dankaloo na ñoom dañoo bëgg ñëw jàppale daara ji, di ci def ay jéego. Mu am ay xaaj yoo xamante ne xëy na moom lañ ko xaaj, am ci côté boo xamante ne wàllu santé la. Ñooña di ci def seen liggéey ba am fi ay xalaat yu baree bari. Ñoom ñu mën cee tudd, xëy na docteur dina ci ñëw, moo tax bugguma sori ci lool. Lu mel ni ñoom professeur Makumba ak ñoom docteur Abdou Aziz Ba ak ñooñu ko séqal, créé fi benn association boo xamante ne ci biir wàllu santé, ñoom dañu ñëw di ñu fi jàppale ba defaral ñu benn classe boo xam ne moo fi nekk pour ñoom bu ñu ñëwee di ñu ci fajal xale, indi fi ay benn benn ti bagage yi nga xam ne moom la ñu am. Ñuy avancé ci loolu ba Yàlla dogal mbokk yu baax ñoom itam rek am yéene, ku mel ni ñoom Pape Ndoye ak ñoom Ibrahima Ndoye, indil ñu ku mel ni docteur Ba.
Sëñ Abdou Ba.
Docteur Sëñ Alioune Ba.
Professeur.
Waaw, lu jiitu loolu itam, xale bu fi doon def stage muy Mouhamadou Lamine Diop. Ñoom ñëpp di waa daara ji, ñëw di ñu jàppale. Ci gàttal, yooyu moo ñuy dimbale ak ci xalaat. Ñoom ñu gën a am temps, ñoom docteur Diop, docteur Ba, xëy na gën a am temps kilifa yi nga xam ne moom laa njëkk a tudd, ñuy professeur Macoumba ak ñoom Abdou Aziz Ba ak ñoom docteur Ndiaye ak ñu bare bare, ñoom ñëpp di ab borom yéene yu sell fa tabarakallah. Ñii xëy na ëpp leen temps boo xam ne ñoom ci la ñuy gën a ñëw di jonjoo ak daara ji. Samedi bu jot ñuy ñëw dagg seen yitteeg seeni soxla, di jóge Dakar di ñëw di consulter xale yi, di leen faj gratuitement. Su ko defee ñoom liñ man mooy ñëw faj. Ah, léeg-léeg yow li nga man mooy ñëw indi sa ndimbal, ñëw jënd ay quelques garab, ñi may ñu, ñu boole dajale teg di faj. Ci loolu lañ doon dox ba Yàlla indil ñu centre médico social bi nga xamante ne moom moo fi nekk.
Moom docteur moo ci ñëw insha Allahu taala. Foofu daal lañ jaar ci wàllum paj pour wan la ne faj dañ koo yàgg yittewoo. Gis nga parent bu fi nekk, bu sa doom feebaree, bu dee yu woyof la, danañ ko faj ba mu wér te doo ko yëg. Bu dee nag lu dem ba xaw a diis, nga xam ne xëy na yaa ngi xalaat ne lii bakkan war na cee mën a des, ci ngay door a contacter parent.
C'est normal.
Masalan, bu ñu demee ba yóbbu xale hôpital, ñu ne ñu kii kat dañ ko war a opérer. Def nañ ko fi ba tey. Ndax li mu ànd ak nangam ak nga ne ah, opérer doomu jàmbur nag.
Il faut l'autorisation, oui.
Fokk ma woo borom.
Waaw, quand même, waaw.
Mais bu ñu lay woo yow parent bi itam, duñ la ci laaj ñaari dërëm. Dañ lay wax ah, sa doom ji nga fi Tawat, yóbbu nañ ko hôpital.
Pour nga yëg rek.
Su fekkee mën ngaa ñëw, nga ñëw ñu kii, waaye nag dalal xelam ba mu dal. Soo ñëwee ñu ne la dañ ko war a opérer, waaye li ci war yépp sëriñ bi gàlloo na ko.
C'est magnifique.
Ma joxe misaal benn rek. Am na fi xale boo xam ne yàggul dara, feebar bu compliqué la yoroon. Docteur ba ñoom bi ñu ko demee ba faj ba pare, dañu ne ñoom ci lañ lay door a wax ne vraiment ñun bi ñu ko yóbbu sax en tant que docteur amuñu woon benn kii bi.
Dañoo tiit.
Ndax tabaarakallaahu, xam nga xale léeg-léeg nga feebar dara di ko nëbbu ba mu àgg fenn.
Ba mu àgg fenn fi, waaw.
Waaye pour wan la taxawaayu sëriñ bi, bi ñu demee ba defal ko opération, la ca war yépp sëriñ bi gàddu ko, ñu faj ko ba mu wér, ba def opération ba nga xam ne léegi ay pansement moo ci des. Waajur wi ñëw di laaj liñ ci defee, ma ne ko lépp sëriñ bi gàddu na ko, lenn moo ci des mooy pansement. Léegi nag bu la neexee jël ko nga yóbbaale. Soo demee pansement rek moo ci, boo xëyee hôpital bu la gën a jege nga dem defal ko pansement, indiwaat. Bu wéree nga dellu si ci daara ji. Mu ne ma man mi teg sama doom bët, gis li ngeen ci def, man xam naa ne en tant que waajuram wóor na ma ne moyens yi ngeen ci def ak taxaw bi mënuma ko, moo tax fii laa leen koy bàyyil, du ma ko yóbbu.
Magnifique.
Loolu mooy taxawaayu daara ji, di taxawaayu sëriñ bi ci
Loolu am na solo. Très rapidement, xam naa ni yeneen questions yi dañ koy survoler. Lu ci demee ni ku ne wér-gu-yaram ne hygiène, maanaam wér-gu-yaram dafa am ci lu mu lay taayoo, mooy set. Ñoom ak nombre bi ñu toll, naka nga ni ñu mun a organiser wu ba ñu am accès ci toilette yi, mën a sangu, mën a comme ni mu waree?
Waaw, loolu yomb na ndax nombre bi bari na. Nombre bi jege na wala weesu na sax xëy na boo boolee li fi nekk ci ay jàngalekat, li fi nekk ci ay ndongo daara. Parce que fii ni muy séddalikoo mooy xale yu ndaw yu toll ci jàng alxuraan, waaye am na itam xale yi nga xam ne pare nañ ci seen alxuraan di jàng xam-xam, ak ñi leen di encadrer. Catégorie yooyu ñoom ñoo fi nekk. Soo boolantee lépp globalement, 1000 bi day teg.
Est-ce que
Waaw, ëpp na, parce que ci carnet de santé yi ñu leen di defaral ak registre yi nga xam ne ñoom la ñuy enregistré, soo xoolee liñ fi nekk ci ay xale, 1000 yi teg na ci diggante ñiy jàng alxuraan, ñiy jàng xam-xam ak ñi leen di jàngal, ñi leen di encadré, parce que ñi leen di encadré ñépp ci biir daara ji lañ bokk. Parce que day am ñoo xam ne fii lañ jàngee, jàng seen alxuraan, jàng seen xam-xam ba pare volonté wu pour toog fi di jàngale. Foofu moo lay may ñu waxaale ne daara ji ni mu bindoo mooy kenn du fi laaj benn parent ñaari dërëm, du fay weer, du àllarba, du dara loo xamante ne moom lañ lay laaj.
Lépp c'est gratuit.
Lépp c'est gratuit. Ñi fi nekk di jàngale itam dañ fay jàngee ba Yàlla dénk li liñ fi xam, ñu volonté wu ne ñun itam lii ñu tànqee fii dañuy toogaat pour jàppale waat suñuy moroomi daara.
C'est magnifique. C'est super.
Kon lim bi bëri na, waaye niñ koy defe ci wàllu set gi yomb na. Ñi féete mag ñëpp ñoom mën nañoo taxaw seen bopp. Ñi féete ndaw, kenn ku ci nekk am nañ ay groupe, ndax fële ci côté Margo bi ay toilettes yu baree baree bare nga fa, te yu ci baree bari ay mbokk ñëw def ci seeni participation, nga xam ne la fa nekk ci ay douche ëpp na 40 et quelque.
C'est magnifique.
Na ko xale yi am na ñoo xam ne ñoom ñoo volonté wu ne ñun liy setal toilette yi ñun ñoo koy gàddu. Noonu la amee mbokk yoo xam ne ñoom chaque instant dañ naan man danaa yóbbu sama mbuusum eau de javel di ko barkeeloo, danaa yóbbu sama kotol, danaa yóbbu sama nàngam. Kenn ku nekk da ngay volonté wu. Xale yi ni ñuy organiser foofu, lu mat presque 20 nangam toilettes yi dañ koy tëj, raxas ko ba mu set, ñu tëj ko. Fekk yii setoon na, ñu ubbi yooyu. Su ñu demee ba nga xam ne war nañoo nettoyer yi, ñu ubbi yële yi nga xam ne Tëj nañ ko lu mu néew néew 3 jours, setoon na bañ tëj ko, ñu ubbi yooyu, daal di song côté bi, setal ko ba mu set, ñu tëjaat ko.
C'est super.
Ñoom noonu la ñuy organiser.
C'est magnifique.
Ci biir noonu ñuy organiser itam lay am xale yoo xam ne kenn ku nekk ñi ngay jàngal te ñuy ay xale yu ndaw, nga xam ne mënuñoo toppatoo ci seen bopp ci wàllu cet gi, di nga am xale yoo xam ne groupe bu nekk am nga ñu leen di surveiller. Nga xam ne yow kaay, demal nga sangu, taxawu ko mu ñëw. Ñi munta sangu sax, am na xale yoo xam ne ñooy volonté wu pour sang leen.
Superviser.
Defar leen ba nga xam ne seen wàllu wér-gu-yaram dañ koy toppatoo. Ki leen di toog di xool di jàng itam dina surveiller ne xale bi boo gisee mu sol yére bu tilim wala nga sentir ne sanguwul, même bu dee ci heure jàng bi la, nga woo ko mu ñëw. Yow kan moo la doon toppatoo naa nga xam ne xëy na yëfu xale léeg-léeg mu am heure bi nga wàcc war a sangu, nga jaar nii jàll parce que doo ko yittewoo. Du ñàkk même loolu ki lay jàngal bu ko remarqué da lay toppatoo ji, demal nga changer sa yére, demal nga sangu, demal nga am.
C'est magnifique.
Su ko defee loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, fa tabarakallah, ndax cet gi munoo sàmm wér-gu-yaram gi ci cet gi am.
Déedéet.
Waaw.
Naka noonu it wér-gu-yaram mënta am te lekkoo. Lekk gi, seen alimentation xale yi fii ak nombre bi, yàlla na ko Yàlla yokk. Lu ngeen ci taxawee?
Wàllu lekk bi moom itam mi ngi am ay, ñi ngi koy gën a organiser bu baax a baax, ndax daara nag, wax dëgg Yàlla, daara rek lay nekk. Xale da daan dem yalwaani pour am lu mu lekk. Ñun façon organisation bu nekk def nañ ko. Bi ñuy door a tàmbali, léeg-léeg nga gis xale boo xam ne heure jàng day jot, mu ne damaa xiif. Xam nga damaa xiif baat la boo xam ne ku am doom mënu koo supporter.
Wallaahi.
Xale bi nga war a jàngal, nga gis ko tariwul wala nang bu la damaa xiif sax, damm na say sidit. Ma joxe benn anecdote. Sëriñ bi mas na jóge këram di dugg si, fekk xale bu tëdd banku. Ibrahima Wade moo ma ko nettali, yemuma ci. Sëriñ bi ñëw ni mu bank, mu jàpp na fa feebar, mu ñëw fëgg ko. Loola daal lu lay métti? Mu ne ko damaa xiif. Mais àddunam xaw naa tukki. Ci saasi la woote soxna Lalla, gaaw defaral ma booli soom bi gaaw, parce que moo gën a gaaw, indil ma ko léegi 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 ci daara ji.
Parce que
Pour toppatoo xale yi nga xamante damaa xiif, kenn at na ko.
Wallaahi.
Su ko dee foofu, ñun biñ koy jéem a saafara, niñ doon njëkk a def mooy boo ñëwee di inscrire sa xale, yow mi fi indi sa doom, dañ naan la wax dëgg Yàlla am laaju ñu la ñaari dërëm ñun, waaye sa doom ji yaa ko fi indi, xale la, mënagul a toppatoo boppam. Soo ko inscrire ba pare, demal fii ci mère Absa wala fu la doy nga dem, day jaay ndékki. Ñun du jaar suñu loxo, duñ ko laal. Yóbbu fa sa doom baa nga ne ko sama xale bi kat gan la, day door a ñëw ci daara ji, maay woy juram, dama bëggoon nga inscrire ma ko, muy xëy di ñëw jël ndékkeem di ndékki. Yow la nga fa teg, bu jeexee nga envoyé ko ko, du jaar ci suñu loxo. Noonu lañ doon njëkk a def pour saafara yenn tumurankee xale yi. Waaye comme ni ma la wax rek, yëf yi day dem di jàll di jàll ba nga xamante ne léegi alhamdulilah, sëriñ bi su xëyee li muy jënd ci mburu maara day taal.
Évoluer.
Waaw, noonu itam la amee ñoo xamante ne noonu la ñuy ñëwee ne man it damay barkeelu. Li ma man mooy man dem naa abonné. Am na fi benn jigéen boo xam ne ba léegi ñun xamuñu ko, xëy na kim njëkk a dajal moo ko xam. Agsi na xool, dem ànd ak moom ba ci boulangerie bi, ne ko man damay abonné fii 50 pains par jour, bu ma kenn xam.
Est-ce que
Dégg nga, chaque jour ñëwal boulangerie bi jox la ko, nga indi ma ci daara ji. Sëriñ bi danay jënd ay saakoy mburu di indi, ak ñeneen ñoo xamante ne loolu la ñuy fi ne nii moom. La ma suñu benn maam bu nekkoon ci daara ji daan wax, maam Yuusu Ngëneen, doon jàngalekat fii, rahmatullahi alayhi, su ma waxee ñëwal añ, ma ne ko suur naa, mu ne ma fàtte naa sax léegi daara daa neex. Waaw, bu la heure bi fekkoon nga xiif bay génti lekkum xeddit, su ma la waxee kaay añ, doo taxawaal.
C'est magnifique.
Léegi moom mburu yi ba léegi bi ngay dugg da ngay gis maanaam xale kaay leen jël mburu yi.
Ci laa ndekki.
Fa lépp Alhamdulilah, noonu itam la am taxawaay sëriñ bi day def, ay njabootam di ñëw di def chaque jour.
Mburu mu neex sax, mun nga ko lekk sans beurre.
Bool yi, gis nga bi ngeen di yéeg ci escalier yi fële ci kii de santé bi.
Centre.
Bool yi nga gis foofu yépp, añ yi day ñëw, reer yi day ñëw, ñu séddale. Du tere nag xëy na xale bu la neex nga génn wut sa ndeyu daara ak sa yooyu, waaye wàllu googu moom alhamdulilahi rabbil alamin.
C'est magnifique. Sedd lañ jëm, c'est la dernière question. Sedd lañu jëm te c'est important. Am na situation yoo xam boo ci nekkee liw wala li nga sol jotul wala li nga sol matewu ko, xaj na mën ngaa sonn. Ci port vestimentaire ak càngaay, nu ngi ci daara ji taxawee?
Foofu itam wax dëgg Yàlla am parents yi ñu ngi ciy def seen matuwaay, ndax ay njaboot lañ fi indi. Boo demee ci mbaar mële, ay gaalu weñ lañ fa def. Kenn ku nekk jëndal nga say doom yére yi mu war a sol jamonoy sedd ak tàngaay, danañ ko fa gardeel. Waaye ni ma la wax rek, nit ñi tamit dañoo bëgg lu baax. Jamono bu nekk xalaat boobu nit ñi dañ koy xalaat. Léeg-léeg nit toog na jamono bi sedd na, xaaral ma dem yóbbul leen ay yére sedd. Ñu bari dañ koy def. Suñu maire yi fi nekk, ki fi njëkkoon a nekk di Jaañ si tabaaraka, at mu jot da ko doon def. Ak ki ko fi wuutu moom yàggoon na mu di ko def. Ak ñeneen, bugguma woon sax tudd tur yooyu. Gis nga léegi bi may ñëw, léegi bi may dugg si, gis nga lii xoolaguma ko, benn parent moo ma ko, benn mbokk moo agsi léegi ne ma dafa sedd, ma am ay tuuti yére sedd yoo xamante Moom laa indi woon pour jox ko xale yi.
ci sama kanam la.
Nga boole koog li parents yi indi, su ko defee tabaarakallaahu dañ koy dal di séddale xale yi, mu ngi nii.
C'est magnifique.
Mu ngoog. Léegi rek laa taxaw, nit ñëw jox ma ko.
Ay pull la.
Ay pull. Su koy nga boole koog li waajur yi di indi ak yi nga xamante ne moom la sëriñ bi di toppatoo, ñu jox ko xale yi ba nga xam ne
ay pull, c'est des pullovers, ay pull.
Ci sa kanam lañ moo ko indee léegi.
Tout neuf. Bes tax, macha Allah.
Mu ngoog, waaw.
Yàlla na Yàlla fay ko yiw.
Su koy loolu moom du problème. Waajur yaa ngi koy jënd di indi. Ah, sëriñ bi lu mu mën def ci nit ñi itam lu ñu mën def, moo tax bu ñu sàngukaay ak yëpp fa tabaarakallaahu.
C'est magnifique.
Waaw.
C'est magnifique.
Wàllu santé bi, xëy na li ñu fàtte woon rek mooy bi ngay wax léegi.
Waaw.
Docteur yi bi ñu ñëwee, liggéey bu rëy bi ñu fi def mooy gis nga lii ngay gis ni yëpp ay carnet de santé la.
C'est super, ma xool benn.
Xale yi fi nekk yëpp ci daara ji, kenn ku nekk am nga carnet de santé boo xam ne docteur dina ci ñëw léegi. Xool nañ la ba xam yow tey ban feebar nga am. Su ëllëgee luñ lay xoolaat ñu suivre ko, nga xam ne par classe la. Classe bu ci nekk am nga sa carnet de santé, jàngalekat yi am ko, ñëpp am ko, tabarakallah.
C'est magnifique. Gis ngeen carnet de santé bi mu ngi nii, boo ko ubbee, tu as la partie antécédents médicaux, antécédents chirurgicaux, antécédents familiaux, lépp a ngi ci. Donc mu nekk lu am solo. Xam naa ni daal gis nga bii c'est vierge. Yee yii yëpp ngeen gis nii ci kaw nii mooy carnet de santé xale yi. Yàlla na yàgg ab vierge nag, Yàlla bu mu am dara luñ ci marqué. Di def rek rien à signaler. Ah, rien à signaler, ah docteur. Waaw, vraiment dal na xel, sant Yàlla rek, parce que vraiment ah Yàlla ñu Yàlla may daal des méthodes de travail yu mel nii, yu ko jege wala yu ko gën. Lépp nag du jëriñ xel moom, du jëriñ lu dul xalaat. Te ki la gën a organiser rek moom moo la gën a tendre vers la perfection. Waa sëriñ bi, looy tàggoo?
Xaaji El Badou, li ñuy tàggoo xanaa mooy sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk seen jumtuwaay bi di télé bi ak rajo beeg yépp yi nga xam ne fa ngeen bëgg a àgg, Yàlla àggale leen fa.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Di ubbee li ñu di tëje li ñu ubbee woon rek mooy nuyuwaat ak ziyaarawaat suñu kilifa yu tedd yi, jaare ko ci suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, mu jàllale ko ba ca xalifa baaki rakkam ak njaboot Seydi Hadji Malick yépp. Waaye di jéggulu sama mbokku daara yi nga xam ne ñoom laa fi toogal, di ka cay jëkk xëy na di sëñ maam Ousmane mi nga xam ne moo waroon a toog fii ak mboolem waa daara ji, ndax li ma gëm man mooy ñoom buñ fi toogoon waxtaan, li ñu war a waxtaan mooy gën a jaar yoon, mooy gën a leer, mooy gën a jub. Waaye ma wuutu woon leen fi, kon li ci manqué maa ngi leen koy jéggalu, di Ñaan Yàlla, Yàlla defal leen yiw.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla itam Yàlla aaral ñu daara ji.
Amiin, amiin.
Waaye Yàlla fayal ñu nag suñu kilifa gi, sàmmal ñu ko, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Yàlla mi ñu tiim xam na ne dañuy am ci moom ñeewent lool, ndax xam ni mu xire ak ni mu fonke daara jeeg fam ko teg. Ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam xam nañ ko, ñu ngi ñeewante bu baax a baax. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Docteur Serigne Aliou Ba, c'est le médecin-chef du centre médico-social de la Khadra de Seydi Hadji Malick Sy. Docteur, maa ngi lay ziara.
El Badou, maa ngi lay delloo ziar.
Naka liggéey bi, naka Tivaouane?
Alhamdulilah.
Fi moom gan gu fi ñëw, yow yaay nekk gan gu fi ñëw, ka nga seet si moom mooy nekk sab sëriñ.
Waaw, non, mais nag yow yaay sama sëriñ, El Badou.
Waaw.
Non, parce que yaay sama sëriñ. Ndax ñaar. Mooy da nga di sama frère. Mu doon lu yàgg loo xam ne romb na suñu juddu ñun ñaar.
Wallaay, wallaay.
Ndax ci waajur yi la woon.
Ci waajur yi la woon, justement.
Kon soo ñëwee teew fii, yow yaay nekk sama kilifa.
Naturellement.
Di la ci sant Yàlla. Di ci kontaan bu baax. Ndax li tax ñu ciy kontaan moo di ne sa taxawaay dafa rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax yaa ngi joué rôle bu am solo ci Asfiyahi. Ci noonu sax ci lay nuyoo borom kër gi ak ñi fa nekk ñëpp, di leen ziar, di leen remercier waat ci seen liggéey bu rafet. Ndax yaa ngeen ñu yokk bu baax ci wàllu diine, di ñu yokk tamit ci wàllu àdduna, parce que peut-être dinaa xaw a jéng tuuti. Dinaa suivre Marhaban, surtout volet santé bi. Yow ak Oustaz Ndiaga, li ngeen ciy wax mu am solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon loolu dañ koy rafetlu.
Jërëjëf.
Asifa tamit, su ma yowoo dimanche bi, foofu laay toog di seetaan émission yi.
Jërëjëf.
Vraiment di ko rafetlu, doon lu am solo.
Merci beaucoup mon frère, ça fait plaisir.
Waaw.
Alors dégg nga sama waxtaan ak Serigne Mouhamadou Kébé, loo ci yokk?
Waaw El Badou, balaa ma cee yokk dara, danga may nag may ma nuyoo. Ndax nuyoo bi dañoo am ñaari taxawaay yu fi taxawee. Benn bi dañ di taalibe, am fierté bokk ci kër gi. Ndax di tax ñu nekk taalibe nag, duñu lu ñu sàkku, Yàlla moo ko def. Parce que ñun dañu bokk ci njabootu Serigne Alioune Ba bu Ngumba Ngewul. Ku xam Serigne Alioune Ba bu Ngumba Ngewul, xam relation yi mu amoon ak Maam El Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Ci noonu sax laay nuyoo sëñ Omar Ba ak rakam Abdoul Aziz Ba, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ak i seen mbokk. Suñ jugee foofu nag, li ma waxee sama ziar dama koy teg ci loxo xalifa bi, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér, yokk ko dëgëral, ba lépp li nga xam ne mooy mission am Yàlla mottali ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Ci noonu laa koy jox sama ziar, mu jàllale ko ci rakkam yi tedd yi, Sëriñ Maodo Sy Abdoul Aziz. Di nuyu nag ki nga xam ne tey suñu toogee di def lii moo ko waral, muy Sëriñ Abdoul Aziz Sy, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di ko nuyoo, di ko ziar, di ko remercier. Ndax tey mission bi mu am ci kër gi, suñu Yàlla dogalee moom mu boole ñu ci suñu wàll bi ñu yëngu ci wàllu santé.
Sant Yàlla.
Dañ koy sante Yàlla, di ko sante tamit.
Justement.
Waaw, parce que tey moom moo ñu wóolu, jiital ñu ci kanam, nañu topp leen docteur Ba ci wàllu santé. Loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax. Di ci nuyuwaale nag, di ziyaare waale rakkam Sëriñ Mansour Sy, ndax peut-être am na lu bëri loo xam ne mi ngi xew ci suñu wàllu liggéey, moom moo ñu koy jàppale administrativement parlant. Waaw, kon ñooñu nag laay jox sama nuyoo, ñu jàllale ko ci famille Maam El Hadj Malick ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Alors le centre de santé médico-social de la Khadra de Seydi Hadji Malick Sy, lan la la inspiré?
Waaw, li ma inspiré dafa am solo, ndax ñëpp xam nañ ne Maam El Hadj Malick Tegoon fa am solo wàllu santé. Njabootam nag xam ko niñ ko xamee. Man bi ma ñëwee, daan naa ko dégg nag ci ay audio ak ay vidéo, sëriñ bi di insister ci wàllu santé, ndax moom da daan wax ne même jàkka yi sax dañ war a am bërëbu fajukaay.
Tout à fait.
Mais Sénégal, li ñuy xalaatee mooy faju morgue moom dañ koy assurer, mais kenn du am bërëb booy fajoo.
Tout à fait.
Moom kon ça veut dire que santé dafa doon loo xam ne daf ko mës a ñor. Léegi nag bi ma ñëwee fii laa gën a gis importance bu mu ko gën a jox, ndax effort yi muy def ci wàllu xale yi. Ñun nag, en tant que agent sanitaire, doon taalibe ci kër gi, ci lañ ne nañ indi sunu apport. Far nag am ñu fi fekk, parce que comme ni ko sëñ Mouhamadou Kébé waxee, dañ fi fekk association pour l'appui au daara de Seydi Hadj Malick Sy. Ñuy def liggéey bu rafet ci seen kanam. Ñu am fa professeur Bachir Ngom, nekk njiit gi, mu doon ku baax, ñu ngi koy ziaraale, moom ak ñi mu àndal, ñuy yëngu ci lu nekk. Loolu foog naa nit ñi gis nañ ko, moo permettre ci période Covid bi ñu mën a tëj daara ji, di leen jël en charge, def fi benn infirmerie boo xam ne xale bu tawat, sunu rakk docteur Mouhamadou Lamine Diop di leen toppatoo. Ci noonu nag la ñi nga xam ne ñoo ŋànk volet santé, ñu fekk fi professeur Macoumba Gaye, professeur Abdoul Aziz Ba ak ñoom docteur Badara Ndiaye ak yeneen agent sanitaire yoo xam ne ñi ngi fi di yëngatu ci wàllu santé bi. Ñu nekk nag ay kilifa, amuñu jot, te ñun comme ndaw lañu te am nañ disponibilité ci benn, parce que on est médecin du privé. Ñu ñëw, ñu ne xaaral ñu ñëw indi suñu contribution. Ci ñooñu nag la ñu basé woo pour xool naka lañ ci mën a jàppee. Ñu fekk fi nag idée bu original, moo di ne dañoo ñëw fekk fi benn bâtiment ñu koy tabax. Ma ne leen: ah, man de mën naa indi sama apport. Ni may indee sama apport nag mooy kenn mënul wax santé te amul suivi.
Déedéet.
Te kuy wax santé, ci deux taxawaay nga koy teg, mooy le volet préventif et le volet curatif.
Tout à fait.
Le volet préventif nag am na lu mu ñuy indil, volet curatif bi nag ñoom ñoo ko jëmmal, parce que ñoo jël bâtiment bi déjee ko ne dañ fay def centre de soins. Loolu moo dem ba indi centre médico-social taxaw ci biir zawiya Maam Alaaji Malick.
C'est magnifique.
Léegi nag volet centre bi, li ko indi moo di ne lan, dañoo toog ñu waxtaan ak waa association bi, parce que tamit tegal bërëbu fajukaay am na solo, mais il faut que tamit dans tous les cas muy doon loo xam ne dafay nekk dans les conditions légales. Ci noonu la ñu ne association bi, xadara bi d'une manière générale, na signé convention ak ministère de la santé, ba nga xam ne lépp lu ñuy yëkkati di ko def, hiérarchie bi, ki nga xam ne moo yor loi ci wàllu faj, mën ko di yëkk. Ci noonu sax ci laay nuyoo ak di ziar docteur Camara mi nga xam ne mooy médecin chef de district de Tivaouane, ak docteur Mama Moussa Diaw bi nga xam ne mooy médecin chef de région. Parce que il faut le dire, mooy ñun ñëwuñu rek isolé suñu bopp, dañoo ñëw jokkoo ak ñoom, ñuy liggéey liggéey bu rafet, ndax ñoom mënuñu dem sans ñun, ñun tam mënuñu dem sans ñoom, parce que ñoom ñooy suñuy kilifa. Ci noonu nag la ñuy joxe, lañ leen joxe sax suñu nuyoo ak suñu remerciement waa ministère de la santé. Waaw, noonu docteur Mama Moussa ak docteur Camara, ñoom laay jox sama nuyoo, ñu jàllale ko ministère de la santé. Waaw, di wax ne nag ñun duñu jug ci remercier monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, parce que en tant que ministre, non seulement moo ñu signé suñu convention bi ba pare nag accompagner ñu ci installation centre bi par son équipement, ba octroyé ñu sax benn ambulance médicalisée.
C'est magnifique.
Kon loolu am na solo trop ñu wax ko. Son équipe tamit te continuer di fi nekk, ñoom jàppale nañ ñu bu baax administrativement te accompagner ñu, muy cabinet ministre bi d'une manière générale.
C'est magnifique.
Je peux citer docteur monsieur Thiaw Alphonse, dinaa citer aussi monsieur Cheikh Tidiane Gueye, ñi nga xam ne ñoom lañ ñu booleeloo ñuy liggéeyandoo ensemble.
C'est magnifique.
Waaw, loolu bi convention bi taxawee nag, ci la ñu gën a mën a toog pour mën a liggéey dans des conditions favorables. Ndax comme ni ma ko waxee, volet préventif ak curatif lañ fiy développé. Te volet préventif bi commencé nañ ko depuis le 6 mars 2021, parce que il fallait ñu def benn évaluation globale des différentes pathologies yi nga xam ne ñoo fi nekk, pour que ñu mën a def ay actions yu réelles. Je peux donner l'exemple: ñun bi ñuy doog a commencé, ñu ngi fi fekk benn épidémie de gale boo xam ne mën naa wax ne sonaloon na zone bi bu baax, d'une manière globale zawiya bi ak Tivaouane sax d'une manière globale. Moo tax def nañ ci ay actions yu am solo, mooy def traitement quotidien xale yi, ba pare désinfecter les lieux. Foofu damay nuyu monsieur Diagne bu service d'hygiène bu Tivaouane, parce que moo ñu appuyé pour loolu yëpp.
Baax.
Ku baax, macha Allah. Noonu la ñu demee ba éradiquer épidémie bi dans la zone, ànd nag ci vraiment jàppale médecin chef de district, comme ni ma koy waxee. Waaw, loolu nag moo ñu permettre aussi que ñu mën a évaluer, xam pathologie yi nga xam ne moo gën a fréquente ci daara ji. Comme ni ma ko waxee, gale bi ci la bokk, mais on a aussi une prédominance des affections allergiques d'une manière générale, muy lu ñu jëm asthme, sinusite, rhinite yi saisonnières yi. Bon, gis nañ dermatose yi. Waaw, yooyu yëpp moom moo tax ñu xam ko. Mais aussi ce qu'on a découvert, te je pense que exemple yi du jeex, moo di ne on a eu par exemple 36 cas d'hernie yoo xam ne diagnostiqué nañ ko ci visite médicale boobu. Ci 36 yooyu, am na ci ñaar ñoo xam ne effectivement on les a opérés en urgence. Waaw, te loolu moo ko waral. Beneen pathologie, am nañ ay pathologie oculaire, parce que bi ñu defee visite médicale ba def suñu rapport daaw, gis nañ ne par exemple 72 cas yoo xam ne ñoom dañu am ay pathologie oculaire te ñu war ko jël en charge. Beneen bi si topp mooy am nañ ay cas d'affection bucco-dentaire. Waaw, ñu ci waxtaan ak vraiment sunu collègue médecins yi, comme ki ñuy wax docteur Meng, mu jël ci ay initiative yu am solo, ba nga xam ne am nañ ci 50 cas yoo xam ne war nañ leen defal ay traitement. Loolu moo visite yooyu moo ñu permettre ñu mën a évaluer, xool yan programme la ñuy teg pour que nga xam ne xale yi dinañ mën a jàng dans des conditions vraiment favorables, maanaam seen santé du doon loo xam ne moom moo leen di bloqué pour ñu jàng normalement. Waaw, soo jugee ci loolu nag, côté curatif bi, gis nañ ne centre bi apport am dafa am solo trop. Parce que par exemple, je peux donner l'exemple période hivernale bi, on a 10 lits d'hospitalisation dans le centre, mais chaque jour lii yëpp da daan fees ba ñu ñëw augmenter sax yeneen deux lits supplémentaires yoo xam ne pour gestion des affections courantes et récurrentes yoo xam ne en urgence dañ leen fa doon gérer. Kon cela veut dire que centre bi ñëwam amoon na solo trop. Te yemul foofu rek, parce que ku wax Tivaouane wax ay événement. Événement yi fi jot a jàll yëpp, centre bi dafa ñëw apport am indi ko. Foog naa ne def nañ fi benn, seetaan ngeen ko sax ci sunu télé yi, muy Asfiyahi ak Malikia, moo di ne def nañ fi benn séance de circoncision boo xam ne waa COSCAS ñoo ko doon def. Bi fi ñëwee ren, bi ñu ñëwee di ko def, gis nañ ne apportu centre bi tax na seen organisation gën a baax.
Bien sûr.
Biñ ci jógee, def nañ couverture ziar général avec le district. Jóge nañ fa def couverture gàmmu gi, parce que ren soo xoolee gàmmu gi, on a fait une couverture de 15 jours. Te ministère par exemple moom 5 jours la ñu demandé woon. Mais ñun ñoo gis ne ku wax zawiya Maam Alaaji Mag, wax ouverture burdu rek, da nga naan nit ñi dañuy commencé ñëw.
Bien sûr.
Te fii mën naa wax ne soo mooy épicentre Tivaouane. Taalibe bu jug sol daal ñëw Tivaouane, su duggul ci zawiya bi, pour moom deful dara. Léegi nag lu nekk mën na fay xew. Je peux donner même que ne durant gàmmu gi, ci gestion des urgences laay wax rek. On a eu à prendre en charge ci phase li may wax officielle, muy 5 jours yi rek, 390 personnes yoo xam ne ñoo leen jël en charge ci centre bi.
Te boobu gàmmu ñëwagul.
Te boobu non, ci période gàmmu bi laay wax.
Ok.
Mais durant burdu bi, li ñu gis ci ay consultation courante ak yi, ça dépasse plus de 600 personnes. Exactement, on a eu 682 personnes yoo xam ne consulté nañ leen. Ci te programme officiel bu ministère commencé gul woon. Kon cela veut dire que donc centre bi, kenn du naatable ne dafa am solo ci wàllu santé ci biir xadara bi. Waaw, léegi nag li ma bëgg xam, li ma la mën a wax moo di ne zawiya bi rek taxul jug centre bi. Parce que bi ma ñëwee la comprendre que ne zawiya maam Alaaji Malick dafa tëddee jaaxaanaay. Lépp lu fi am, Tiwaawoon yëpp a ciy profité. Kon mënuñu ko limiter ci santé rek, ci ñun, ci daara ji rek. Moo tax programme bi ñu fi teg muy suivi xale yi, dañ ne balaa ñoo dara xew, li xale yi daara ji di am, yeneen daara yi war nañ ko am.
Bien sûr.
Léegi nañ lañ koy amee? Moo di ne dañuy lancer appel pour yeneen daara yi que ñu ngi waaj a tijji programme bi, pour que ñu ñëw, ñi nga xam ne ñooy jiit yi, ñu ñëw jege si fii pour que ñu mën a xool nan la ñuy liggéeyee, pour expliquer leen lu ñu bëgg a def. Parce que li ñu bëgg a def moo di ne xale yi fii di ñu amee suivi, di mën a consulter wu, ñu leen mën a faj te amuñu benn problème. Ñoom tamit ñu mën a bénéficier wu ci loolu, seen xel gën a mën a dal.
Ce qui veut dire que le centre est ouvert aux autres daara.
Waaw, c'est ouvert aux autres daara. Amul benn limitation. Loolu il faut ñëpp xam ko, Tivaouane xam ko, Sénégal yëpp xam ko.
Oui, est-ce que la prise en charge bi nga xam ne ni moom la ñuy joxe ci daara ji, képp koo xam ne ni ndongo daara nga, apprenant rek la concerné wala les populations de Tivaouane?
Ñëpp la concerné. Comme ni ma ko waxee, zawiya bi dafa am benn connotation culturelle boo xam ne daf ko am. Moo di ne, comme ni ma ko waxee, bis bu ñu ko tijjee, di nga gis koo xam ne daan na dem Dakar di faju, mu gis ne ay spécialistes ñu ngi fii ci centre bi di fi ñëw, danaan: "Ah, sama kër, sama fi ma jokk am na centre, kon fii laay ñëw di ko fajoo."
Dalal na xel.
Day dalal xel. De ce fait kon population yi bàyyiwuñ leen ginnaaw. Ndax ñu ngi ciy waxtaana, dañu sax lancé waale appel foofu ne agent sanitaire yi nga xam ne ñi ngi ci xadara bi, am nañu ko comprendre di commencé koo def. Je peux donner l'exemple de docteur Badara Ndiaye, pédiatre. Mi ngi fii ñëw di ñu jàppale ci xale yi ci calendrier am. Docteur Mouhamadou Lamine Diop bi nga xam ne mi ngi nekk, nu mu tudd, université bu Thiès, day ñëw di def ay prestations fii. Am na ñeneen ñoo xam ne joxe nañu seen engagement. Docteur Mame Ndioro Faye, dermatologue, joxe na noonu engagement am. Danaa joxe l'exemple de docteur Dieng, rhumatologue, joxe na engagement am. Docteur Mariétou Diop, cardiologue, joxe na engagement am. Kon cela veut dire que donc agent sanitaire yi koy yëg, ñoom joxe nañ seen engagement, parce que yàgg nañ bëgg yëngu ci xadara bi, di jàppale xadara bi, te xamuñu fu ñu koy jaaree. Je naa centre bi c'est moo taxawee ne loolu mooy seen apport ci centre bi. Centre bi nag doxaluma ko man kase, dafa am ñoo xam ne naa ko bokkal.
Pathologie wala maladie yi nga xam ne nii, wala tranche d'âge bi nga xam ne nii centre bi da koy jël en charge, kon mun nañ ne xale yi ñoo ci essentiel, mais magit ci la bokk.
Ñëpp a ci bokk d'une manière générale.
D'une manière générale.
Te loolu sax gis nga ci xalaat, am na programme sax bu ñu bëgg a tegal spécialement mag ñi pour ñu mën a xam ne ci lañ bokk.
C'est magnifique.
Parce que bëgg nañ def benn journée boo xam ne dépistage des pathologies, nan laa ko wax, cardiovasculaire laa koy tuddee. Parce que bëgg nañ leen defal non seulement dépistage par l'électrocardiogramme, defal leen dosage de la glycémie, defal leen dosage des lipides d'une manière générale. Loolu foog naa mag boo ko defal, defal ko examen clinique, xoolal ko ndax amul ay pathologie dentaire yoo xam ne da koy sonnal. Je pense que loolu amal na nga ko njëriñ bu baax ba nga xam ne dina mën a am, dina mën a oyof. Waaw, parce que ku wax mag rek xam ne dina am lu ñuy wax sénescence, dina am yoo xam ne dina sooxe, mais soo ko jàppalee ba du yëg méttit, loolu moom dina am solo trop.
Loolu c'est important.
Waaw.
Mu mel ni kon centre bi daal am na importance ci cartographie sanitaire u District de Tivaouane.
Waaw, foog naa am na solo trop trop trop.
Parce que Ñaari ñetti structure lañ fi xamoon.
Waaw, moo fi amoon.
Muy Centre de santé Massamba Sall, le poste de santé de Médine ak l'hôpital Mame Abdou
Centre de Maam Abdou Aziz. Waaw, parce que loolu li tax sax mu am solo, parce que biñ fi ñëwee, mairie bi ñoom ñu ngi doon xalaat comment renforcer le dispositif par la création d'un autre poste de santé. Far Yàlla ñëw réaliser ko ci biir zawiya Maam El Hadj Malick. Kon cela veut dire que donc kon apport am du doon lu ñuy négliger. Nga may ma, Badou, parce que il faut mu wax la ne liggéey bi du ñun rek ñoo koy def. Sëñ Badou, liggéey bi du ñun dong ñoo ko def. Dafa am équipe boo xam ne ñoo ko àndandoo defandoo ko. Waaw, te dinaa citer parce que tey man mën naa wax ne mën naa consulter, mais am na tâche administrative yoo xam ne mi ngi ci ginnaaw. Centre bi dañ ko informatiser, te lépp lu ñuy liggéey ci visite médicale bi ma la wax, dafa am fu ñu ko denc, muy base de données boo xam ne mi ngi fi.
C'est magnifique.
Léegi nag loolu yëpp nag ñi fi nekk, dama lay jox ay tur ndax mënul jaas. Damay lay tuddal monsieur Ndoye, ñu koy wax Pam Ndoye. Moom mën naa wax ne su taxawee sax moom moo tax. Su ñoo ko rombee dama naan damay woo Ibrahima Ndoye parce que mooy sunu informaticien. Ñu fekk fi docteur Souleymane Djigo, pharmacien, mu daan def loxoom bu baax ci daara ji. Ñu ñëw mu jàppale ñu ci bu baax parce que tey, comme ni ma ko waxee, dañ daan def visite médicale, mais suñ defee visite médicale da ngay soxla ay garab yoo jox taalibe yi.
Tout à fait.
Garab yooyu moom moo daan jël ay garabam di ko indi diñ ci jàppale. Damay wax docteur Mouhamadou Lamine Diop, maa ngi koy cité di ko kii parce que depuis bi ñu commencé ba léegi il est présent.
Mu ngi ci.
Moom sax moo ñu dalal, moom mooy sunu kilifa fii ci daara ji. Major Niang, dama koy cité, moo fi nekk ci centre bi. Bi ñu commencé liggéey ba léegi moo ci jàpp. Ñun suñu jugee demee jugee fii dem Dakar, moom lañ fiy bàyyi. Yee nañ ko façon waxtu bu nekk pour que mu ñëw di taxaw xale yi.
C'est magnifique.
Muy àlla ñaa.
C'est magnifique.
Am sunu benn jigéen boo xam ne mi ngi ci biir groupe bi, muy soxna Seynabou Diallo, moom tamit di def liggéey bu rafet ci af madame Sy, waaw.
Madame Sy. Kooku suñu soxna la. Mais bëggoon naa tamit nga ñëw ci volet bu am importance.
Sunu soxna,
Loo xam ne ni daara ji am na ko ci ay jumtukaay, ak loo xam ne ni bu ñëwoon ci ay jumtukaay, dolli ci li fi nekk, mu nekk loo xam ne dina gën a yombal prise en charge xale yi.
Waaw, alhamdulilah Badou, parce que li nga wax ni nag foog naa moo ci gën a am solo, parce que daara ji, comme ni ma ko waxee, taxawaayam yëpp dafa jëm ci côté social. Kon kuy wax social mooy yombal, te li ma la ko waxee rek, prise en charge xale yi fii c'est gratuit. Kon cela veut dire que donc il faut doomu aadama yi dugal seen loxo. Am na nag ñu ko comprendre di ko def.
Bien sûr.
Waaw, parce que am na ñoo xam dañuy jël seeni alal dem jënd ko ay garab, ñëw def ko don ci biir centre bi, ne lii maa ko def. Buggo su ma sañoon tudd tur, mais am na koo xam ne sañu ko ba buggu ko quoi. Waaw, moo tax dañ koy nangul loolu. Mais mu participer ci parce que tey ku yëkkati 900 000 francs def ko bon médicament PNA, ñëw jox ko centre bi, def nga ci lu am solo.
C'est beaucoup.
Waaw.
Wallaay, c'est important.
Noonu tamit la ñu PNA di soutenir, parce que bi ñuy def sunu caravane, sunu couverture médicale, période burdu bi, joxoon nañu benn bon bu 300 000, sans compter ne période centenaire bi joxoon nañu benn bon bu 400 000 francs. Yooyu yëpp tey loolu yooyu yëpp ay taxawaay yu rafet la. Moo tax tamit dañuy lancer appel xadara bi d'une manière générale ci ñaari anam. Wan na leen ne dañu war a dugal seen loxo ci centre bi, xam ne Tivaouane lañ koy defal d'une manière générale. Médicament yi baax na, mais équipement lu mu gën a renforcer wu gën a baax. Par exemple tey am nañ fi macha Allah benn appareil échographie, mais suñu amoon bu gën a sophistiqué boobu moo doon gënati, parce que en fait il faut le dire, dafa nekk boo xam ne logiciel bi dafa xaw a yàgg, am na lu bëri duñ ko mën a liggéey. Moo tax finalement dañuy mujjee yónni yóbbuwaat xale yi ñi koy soxla pour ñu dem defal leen échographie feneen.
Magnifique.
Affection bucco-dentaire yi, comme ni ma ko waxee, soo yorul matériel dentaire doo ko mën a def.
Déedéet.
Tey jii Am na ophtalmologue, docteur Niane, dama koy cité. Dafa taxaw ne suñu amee équipement, moom mën na di def chaque semaine mu ñëw defal consultation ophtalmo gars yi, mais matériel boobu amuñu ko.
Loolu c'est important.
Waaw, sans compter nag, il faut le dire, mooy ñun am nañ matériel boo xam ne macha Allah mi ngi ñuy liggéeyloo.
Yenn période yoo am na, yenn période yoo xam ne nii nooyi ci day xaw a jafe. Ñi nga xam ne nii mooy xale yi nga xam ne dañoo amee par exemple asthme, wala ñi dëkk ci gox bi te amee asthme. Ba am nga loolu di yombal nooy nokki?
Waaw, alhamdulilah, parce que en fait centre bi biñ koy installé, am nañ cinq concentrateurs d'oxygène yoo xam ne ministère jox nañ ko à deux sorties.
C'est magnifique.
Kon ça veut dire que donc ñun gestion des crises d'asthme ki demee noonu. Sans compter nag, malgré yooyu am na fi, am nañ deux nébulisateurs yoo xam ne c'est sur place.
Loolu am na importance.
Donc ça veut dire que donc côté boobu amuñu ci problème. Te nag aussi, il faut le dire, ñun ñu ngi sant Yàlla, ah, parce que programme bi ni ñu ko déroulé moo tax tey le fait que ñu recensé xale yi nga xam ne dañu am problème asthme yëpp, moo tax déjà commencé nañ leen defal benn médication boo xam ne ñu ngi prévenir crise yi.
C'est magnifique.
Waaw, loolu la en fait lii di jëriñ mooy xoddeeku balaa ngaa lakkale. Du ñu toog di xaaree kii, mais prévention bi dafa am solo. Xale yooyu, chaque suba dañ leen wax ne nañuy ñëw ci centre bi, ñu jox leen seeni garab. Ñeneen ñi nga xam ne dañu war a jël sa par exemple antihistaminique yi le soir, ñi nga xam ne ñooy gérer xale yi ci biir daal, ñoom la ñuy jox médicament yi guddi gi, ñoom ñu jox leen ko, ñun mën ko naan.
C'est important.
Waaw.
Sëriñ bi, looy tàggoo?
Waaw, di la sant santaatan parce que da nga ma jox.
Bon, lim nga gars yi, les bienfaiteurs du centre de kii, te boole woo ma ci quoi.
Non, yow ci nga bokk.
Ah ouais, vraiment.
Waaw, yow non, xam nga yow, nga baal ma, moo di ne yow yaay man, man maay yow.
Man maay yow, c'est
Kon ça veut dire que soo defee dafa mel ne maa def, su ma defee dafa mel ne yaa def.
C'est magnifique.
Kon macha Allah, sa taxawaay dafa rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di la remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Di wax rek ne na ci ñëpp dugal seen loxo.
C'est important.
Waaw, suñ ko defee, suñu kilifa yi seen xel dina dal, parce que responsabilité bi nekk seen loos dafa diis.
Yaatu.
Mi dafa yaatu. Tey di ñaan Yàlla, Yàlla gën leen ci jàppale. Parce que lu baax rek lañ bëggal xadara bi d'une manière générale. Léegi nag, de ce fait, kon ñun suñ ci dugalee suñu loxo, ak fu nit mën a nekk, ak entité boo mënta bokk, maanaam ci daayira wala foo mënta dëkk tamit, mën nga ñëw indi sa apport ci lii, parce que xam di nga xam nga ne njëriñu bërëb bi rek moo tax ñu koy def.
C'est important.
Waaw.
Suñu mbokku téléspectateur, auditeur, internaute, dégg ngeen waxtaan wi. Ku ci nekk ci yéen xam nga sa taxawaay, xam nga li la war, xam nga loo mën à l'endroit du centre médico-social bu xadra bu Maam Seydil Hadji Malick bu Tivaouane. Naka noonu ni mu waree fii, noonu la waree tamit ci bépp këru xale yi, ci bépp këru diine ci Sénégal. Mu nekkoon benn aspect rek ci la prise en charge des apprenants, ñu leen di wax ndongo daara yi ci biir këru diine yi, comment ça se passe. Te xam naa ni ni mu nekkee fii, ni ñu koy defee fii, noonu lañ koy defee Touba, noonu lañ koy defee Medina Baye, noonu lañ koy defee Ndiassane, noonu lañ koy defee Thiénaba, noonu lañ koy defee Yoff, noonu lañ koy defee un peu partout. Mais ku ci nekk rek ci équipe ba nga xam ne ni moom moo lay jël en charge ces apprenants, dafa am taxawaay boo xam ne ni population bi war nañ ko ci. Su ko defee, dégg ngeen ko, y a de bienfaiteurs yoo xam ne ni ils viennent def li ñu war a def, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñuy taxawal comme ni mu ko waxee, ñuy gërëm di sant taxawaayu ñenn ñi, surtout les acteurs de la santé yi nga xam ne nii tous les week-ends, tous les jours, dañuy bàyyi seen activité, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp, mobiliser seen temps ak seen énergie, ñëw ba Tivaouane pour la prise en charge de ces apprenants. Ñu leen di ñaanal Yàlla jàmm ak yiw ak sutura. Ko ci lim rek bàyyi ka ca des, mais ñu dale ko ci ni mu ko waxee, sant ministère de la Santé et de l'Action sociale taxawaayam, sant aussi la Pharmacie nationale d'approvisionnement ci taxawaayam ci daara ji, sant aussi la région médicale de Thiès. Foofu nag xam nga suñu mbokk fa nekk, suñu xarit Mama Moussa, que nous saluons. Mais tamit taxawaayu docteur Camara, di nit ku baax, nit ku yaru, comme ni ma koy waxee, nee naa ko yow njiit nga lu baax, njiit lu yaru nga. Mais tamit mënuñu fàtte la commission médicale du COSCAS Le comité d'organisation au service de Khalifa Babacar Sy te docteur Yankoba Faye jiite ko. Ñooñu ñëpp, ku ci nekk sa taxawaay ci daara ji ak ci xale yi. Ma leen di jox rendez-vous, incha Allahu rabbi, dimanche prochain ak beneen thème ak beneen invité. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?